Traduire ci français ba mu yegg si day xaw a yàgg aslëf. Loolu tax sax quelquefois yow da ngay foog, dañuy foog ne yow lii ngay wax dafa nekk sa domaine. Déedéet. Jàng moom, boo amee langue yi rek, loo bëgg a jàng rek mën nga koo jàng, mën nga koo xam.
Kon gëstu yëpp ci
Donc waaw, donc looloo tax ma ne danaa gën a féliciter suñu corps médical. Résultat bi ñuy am te ñun ñi am ñu spécialisé ci affaire infectiologie sax bariwul, bariwul ñu quantitativement, mais ñu am ay résultats qualitatifs la ñu. Ñoo mën ñi ca France, ñoo mën ñi ca Angleterre, ñoo mën ñi ca Amérique. Te wax dëgg Yàlla, boo amee sa doom mu mën ñëpp, da nga koy ne jaajëfe doom. Waaw, aussi gouvernement bi, 1000 milliards yi nañ ci sédd bu baax ñi nga xam ne ñooy corps médical bi. Corps médical nag mi ngi tàmbalee ci chauffeur ambulance, brancardier, aide soignant ak aide soignante yi, ñu door a dem ci infirmier yeeg infirmier major yi, ba ñuy demee ci médecin généraliste yi, ba ñuy demee ci médecin yu spécialiste yi, ba ci professeur yi nga xam ne dañuy faj di jàngale. Ñoo ñëpp dañ leen tëral suñ càpp ne leen jërëjëf. Fi mu ne nii, yéen la ñu yaakaar gannaaw Yàlla, ndax yéen Yàlla dénk xam-xamam ngeen mën a dindi faagaagal bi.
Justement, docteurs yi ñu ngi leen di.
Mais nag am na deuxième point moo fekkoon ngeen nekk ci. Mooy mbiru policiers yi. Man wax dëgg Yàlla, danaa défendre policiers yi. Te lu lenn, ndax Sénégal léegi violence de fait bëri, mais violence gratuite. Xam nga, su fekkee ne xale bu tuuti boo xam ne feragul am soow, góor daf ko fay fekk di ko jabaroo, loolu violence mënu koo paase. Ndax bu liir muccul, kuy muccati ci àddina? Dañoo am ay vraie violence, ku rey baayam, ku rey yaayam, ku léegi da ngay dégg deew xaritam dañ doon foo pour benn 1000 francs ñu rey ko. Société bi moo violente. Te gis nga policier bi, liñ koy laaj mooy moom lettre yi de violence yi muy jot na am doole ju ko may mu delloo, mu tontu ko. Parce que bu doon Angleterre ji nga ma jox la Suède boobu ngay wax, ñoom ci kaw yoon wi amuñu gendarme, dañu am carton boo xam ne dañ cee dessin gendarme, bu jékkee-jékki taxaw, boo ko seetee rek taxaw, te fa sax fekk sax nit nekku fa, ndax discipline. Ñun dañoo nekk ñoo xam ne ñu gëm affaire yi jaay doole la. Même nitu Yàlla sax nga xam ne sëriñ la, dañ la sama sëriñ a mën sa sëriñ. Maanaam sëriñ sax léegi dañoo war a xeex jaayante doole. Violence yi mi ngi suñu wax de tous les jours. Nañ ko duma, nañ ko dóor, même dañ koy way naan ko mën sa morom duma. Mais loolu c'est la loi de la jungle. Ñun suñu bopp dañoo am violence bu yokk ci violence yi, te yu ko yokk mooy drogue yeeg sàngara seeg yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ak itam ñu wàcc ay nit, Yàlla defoon leen ñuy doomu aadama, ñun ñu wàcc leen bañ nekk ay bàyyi ma. Ndax am na ñoo xam ne place ñu dëkk ci yooyu quartier yooyu ñu fi tuddoon léegi, dama koy bañ a tudd mel ne dañ leen a xeeb. Danga fa dugg ci foo xam ne douche bu ñu nit dugg sangu sax amu ko. Da ngay jigéen joo xam ne day taxaw guddi mu xaw la dem, ay doom yu góor a ngi toog, amuñ fu ñu jëm, mu jël kii mel na ko ndeyam jure yoon sotti ko, ndax amul fenn fu mu làqu defee ko fa. Loolu nag bu ci nit àggee mënatu la am dignité. Waaw, manque d'indignité boobu nit ki am na foo xam ne bu fa yeggee asfala saafiliin la, man moo ci mala yi la bokk, jëfi mala lay def. Donc policiers yi bu ñu nooyee ñu ne dañ leen a corrompre, boo leen joxee 1000 francs nangam, boo leen joxee seen waay policiers yi nañ leen sarax nag ngir Yàlla nag.
D'accord.
Mais mon père, man duma ànd ci. En fait, mën nañu nangu ni policiers yi bu ñu nooyee, mais kenn demandé wu leen pour ñu nooy wala ñu def preuve de violence. C'est-à-dire koo xamante ne dañ ko dénk suñu kaaraange, bu demee ba tey jii auto police fu mu taxaw ñëpp jug daw, relation de confiance bu waroon am ci ñu diggante ñu ne police amatul. Bu demee ba police léegi nit ñi di gis ci police benn menace, police boobu war na mën a, comme li nga wax ni, bañ a déshumaniser ay pratiques am. Parce que tey jii lan moo ko tere woon dem ak pédagogie qui sied ñëw fexe ba ñi nga xamante ne dañ leen war a arrêter? Parce que police du yoon.
Day jël jébbal yoon. Ñi nga xam ne da leen war a arrêté, mu jël leen, arrêté leen ak respecter li nga xamante ne mooy seen dignité, mais respecter aussi l'humain bu ñu doon, parce que l'humain ci boppam dañ ko garantir. Ñoom li ñuy def nii dañuy violer constitution, te ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy force de l'ordre soi-disant ñu fi nekkal pour askan bi, bu nekkee ñoom ñooy njëkk a violer li nga xamante ne mooy suñu constitution, dafay poser problème.
Non, et puis foofu
Non, c'est que man li nga xam ne bëgg naa la ko wax mooy au moins sëriñ bi na nga xàmmee jamonoy normal ak état d'alerte. Dañu nekk ji nga loolu loi boobu bañ ko signé ne couvre-feu, loolu ñuy def c'est du déjà jugé.
Non, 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 non.
Dafa nànk rek, xam nga, dafa nànk rek. Bu dee njàng,
Lii du ay téere nag.
Ñu may ko
dafa nànk rek. Bu dee njàng ak xam-xam la, ñun lii ñuy wax xam nañ ko. Dafa am loo xam dañ ko yóbbu tribunal mu jugé ko. Am na loo xam ne c'est du déjà jugé. Bu application du décret, c'est déjà exécuté un jugement.
Mais amul fenn foo xamante ni ci yoon dafa permettre ngay exercer violence gratuite ci li nga xamante ni nit la. Xam nga état d'urgence fenn ñett.
Sëriñ bi ñi nga ne en état de guerre yooyu itam nag.
Waaw, moom laa lay wax, état de guerre, état de guerre.
Y a une guerre déclarée par l'Assemblée, par le premier magistrat du pays.
Nekkuñu si
On
Ah, mais pas Matar.
may ma rek ma ñëw, s'il te plaît.
n'est pas en état normal.
Pas Matar.
Nekkuñu si état de guerre, dañu nekk si état d'urgence.
Ankay, ankay.
État d'urgence nag nekkul la négation des libertés ak de la légalité. Xam nga état d'urgence sax ay yoon la, ay texte la yoo xamante ne dañ ko régir. C'est-à-dire état d'urgence dafa ni ñett yoon nañu permettre ki nga xamante ne mooy force de l'ordre bi mu exercer violence, mu jël arme bi exécuter. Mooy ku muy arrêté kooku tëw a taxaw, mu yaakaar ni kii nii dafa yore arme.
Li ngay wax ni billaay boo ma ko jàngal du boo ma la ko jàngal doo ma ko jàngal.
Waaw, kon xam nga ko, jërëjëf.
Maa la gën a xam foofu.
Mais kon comme xam nga ko, jërëjëf. Dama bëggoon rek mu leer si Sénégalais yi nga xamante dañ koy seetaan.
Waa déedéet, dafa nànk rek, ji nga il faut cesser d'être pédant.
Daanelal foofu, Pape Makhtar.
Waaw, damay daaneel.
Pédant bi jaru ko. Ñun ñu fi ne ku ne am nga ni war a xam-xam. Bu ku nekk jàppee ni ci ABC lañ toll, bu ko
Waaw, d'accord. Non, du jàngal sax, man aw ma
Dafa doon joxe avis
jàng du dox. Nañ
prétention,
rek.
joxoñ rek ñëpp dégg mu jeex.
aw ma prétention jàngal qui que ce soit, mais dama ni rek juste que bu ñu tollee ci
Non, non, yow li ngay laal lenn rek la. Gis nga sëriñ bi, les droits de l'homme sont suspendus quand il risque d'y avoir mort d'homme.
Waaw, mais je suis pas d'accord.
Gis nga le non-respect de ces choses-là
D'accord, Pape
Loolu
cause des
Makhtar, il faut qu'on avance.
waaw, dañuy avancer, s'il te plaît.
morts, cause des y a une mort au bout du non-respect.
Waaw, non, les droits de l'homme ne sont jamais suspendus. Même bu nekkee ci guerre sax, dafa am ñoo xamante ni dañ leen protéger, mi journalistes yi, mi médecins yi, mi ñeneen ak ñeneen.
D'accord.
C'est-à-dire négation liberté ak dignité de l'être humain, loolu kenn mun ko
Non.
Très bien.
accepter, quel que soit excuse bi wala prétexte bi.
Merci, Pape Makhtar. Alors, professeur, ñu ngi lay déglu.
Waaw, non, man dama bëggoon wax que ni xam nga, dans une société, la police, elle n'a pas été formée pour faire de la violence. Même ñu ñëpp bu fekkee jàng nañ ni il y a une bonne violence et une mauvaise violence. Lire nañ ko ci texte yi, xel sax may na la ko. Par exemple, policier am na fu muy toll mun na génn ay grenade sànni, am na fu muy toll sax mën na génn bal sax rey. Mais ñun li ñuy dénoncer mooy li Pa Matar tuddee la violence gratuite. Serigne Cheikh Al Maktoum dafay wax mu ne tout ce qui est excessif est insignifiant. Yow nit ki jàpp nga ko, ceene ko, di ko yóbbu, luy ndey nga koy diri. Loolu mooy manque d'humanité. Nit ki jàpp nga ko, ngeen nekk juróom benn policier, mu nekk benn doom aadama, ngeen ëpp ko, sol ay tenue, mu leer na ne kii du défense, ngeen téye ko, ñii di weq fii, ñii di dóor fii. Loolu c'est de la sauvagerie.
Absolument.
Mais tenue.
Loolu bokkul ci xeex. Xam nga àddina dafay toll foo xam ne nii li Pa Matar wax mooy wax la police dafa war a doon koo xam ne boo ko gisee sa xel dafay dal. Mais instant bi abus de pouvoir moo fi am, te man loolu mënuma ko partager. Policier bi dafa war a protéger nit ki, mais warul abuser ci li nga xam ne soo ma dóoree du ma fayeeku. Beneen cas dama la koy jox. Policier yi bu ñu la jàppee, man jàpp nañ ma, gis nga bu ñu la dugalee ci seen biir oto bi, foofu moo raw dugalum safara. Dañ lay saaga ndey, dañ lay dóor, dem dañ lay wat, lu nekk dañ la koy def. Gis nga loolu dañu ko war a wax, mais waruñ ci encourager policiers yi. Nous avons un respect total pour la police parce que xam ne li muy jëriñ.
Évidemment.
Mais li ñuy def depuis indépendance ba tey war a def.
Professeur, des fois aussi la responsabilité, elle est partagée, parce que quoi qu'on puisse dire, c'est aussi des humains. Quand commissaire Keita mu ngi ko doon wax ni que des fois dañ lay pousser à bout ba doo mën a xam naka ngay réagir. Ça aussi, il faudrait que ñu
Non, rien ne l'exclut.
Ji nga
tenir ci en compte. Ñu tenir ci en compte. Alors
Non, nee ne foofu xam nga xam
man li nga xam ne
fu ñu mënti dem, fu ñu mënti dem, il y a des bavures policières.
nga xam nga nee ne le policier, xam nga le policier, il n'est pas moi. Dafa am fu mu jaar.
Il a été formé. Absolument.
Man su ma biir classe, su ma fa toogee, élève comportement bu mën a am ci kaw suuf, am na nu ma ko war a mën a gérer.
Absolument.
Le policier dafa am fu mu jaar, am lu mu jàng. Mais dama ne man li may dénoncer mooy violence gratuite.
Absolument.
Xëy na am na koo xam ne mi ngi lay sànni xeer, nga jàpp ko, dóor ko malagun pour régler ko, mais soo ko téyee ba maîtriser ko, neutraliser ko, ana weq, ana diri.
D'accord, donc il faut ñu avancer aussi par rapport ak yeneen point.
Waaw, mais boobu am na rek loo xam ne moom laa koy tëjee. Parce que dañu jàpp ne réew mi gën a démocratique, gën a respecté droit wu nit ñi mooy États-Unis. Te États-Unis, police du la arrêté kaay. Police kaay déedéet. Sifflet bii déedéet. Il faut ñu tëral la, yeew la, ceene la, te fukk lay wër tëral la, dañ lay maanaam dañ lay def nu ñaaw. Def nañ ko fii kilifa boo xam ne yàlla na ko Yàlla yërëm fii la ah kay noonu la ñuy def seen code de la police moo mayee loolu.
Ba pare yegg sa kaw, des fois sax ñu lay dóor ay kii.
Dañuy jëlee
Ah non, loolu ay abus
Pape Makhtar, Pape
violence ba tëral la, yeew la.
la, parce que racisme la aussi.
Makhtar, Pape Makhtar.
Loolu li ngay wax noonu, li ngay wax noonu racisme la, racisme la, parce que le
Ma ne dama ne policiers yi am na ay exagéré. Man mii di wax ak yow, sama
Pape
plus souvent ay
rakk moo bokk ak ndey ak baay.
Makhtar, c'est pas c'est pas c'est pas c'est pas c'est
tubaab.
Man mi wax ak yow, sama rakk moo bokk ak ndey ak baay.
pas prouvé dans tous les cas.
Ñëw jógee na Fuuta ñëw Jurbel, oto bi mu nekk ci gannaaw mi ngi teg kaamil alxuraanam bi mu jàng ci wetam. Policier arrêté ko, ne ko sa kaamil bi fi mu war a nekk waru faa nekk. Mu ne ko comme fa muy war a nekk, mu wàcce ko ci oto bi, dugal ko ci panier bi, yóbbu ko, ñu di ko jël ci jëltee.
D'accord.
Te kaamilu alxuraan ci sa oto. Mais côté boobu buñ ko jëlee dafay nekk l'exception qui confirme la règle. Mais la règle mooy policier bi ma nga bàyyi ko xiif, ma nga bàyyi ko feebar, moom ci mi ngi xiif te wonu la ko. Police bi d'une manière générale ñoo mën a toog, moo tax ñu mën a toog fii di wax. Ji nga fii ñu toog tey, bu doon Brésil duñ ko ñeme jamais.
D'accord.
Buñ toogee ci saa si ji nga kees yi yëpp, gars yi ñëw na jël ko, indi ay arme. Waaw, policiers yi, xale yi dañ leen di rey comme ma waxuma policiers yi. Am na ñoo xam ne ay brigades yoo xam ne dañu ñëw, xale yi di yelwaan ñu mel noonu, dañ leen di rendi, dañuy xëy di ramasser ay dizaines de cadavres. Donc ñun li ñu am bu ñu ko xeeb, nañ ko améliorer nag, c'est à améliorer, d'accord. Mais du ma mën a nangoo entériner ñuy xas la police, te police suñuy doom lañ te ñun la ñuy aar.
Non, mais xasuñu leen de, xasuñu leen.
D'accord, très bien. Alors, pour évoluer, Pape
Waaw, fii
C'est juste en
Makhtar.
moom xas amu fi, kenn
dénonçant les
Waaw, léegi mën nañu jàll ci
xasu fi kenn.
minorités qu'on pourra partager, qu'on pourra défendre aussi li nga xamante ne mooy les majorités.
yeneen point. D'accord.
C'est très clair. Alors Pape, justement waxu Covid-19 la ñuy wax, muy coronavirus. Ñu gis ne que bi mu ñëwee suñu réew, état du Sénégal dafa jël ay mesures pour xeex lii di coronavirus. Wax nañ ko tout à l'heure, ñu ngi ko doon wax waxum tëj marché yi, mais ñu indi tamit beneen coow muy tëj jumaa yi. Mu indi loo xamante ne bëri woon na luñ ciy coow lu bëri bëri. Yow, sa analyse ak sa taxawaay, lan lañ ci mën a jàpp?
Waaw, xam nga waxtu bu amalgame amee rek, yow da ngay jël côté bi nga xam ne mooy leeral li am. Est-ce que gouvernement bi dafa tëj jumaa yi ak jàkka yi parce que dafa aaye julli? Su fekkee ne la réponse est non, man danaay wax ne Yàlla moo tëj jàkka yi parce que moo indi li ko tëj. Bu Yàlla indiwuloon mbas mi, jàkka yi duñ ko tëj. Jàkka yi nag fi mu ne nii maa ngi jàng benn réew boo xam ne nit ñaa ngi dee léegi ci biir jàkka yi. Bi may ñëw léegi, ban réew la?
Bokkul ak Indonésie.
Non, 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 fii la fàtte, mais en tout cas nee nañu nit ñi ña ngay dee ca jàkka ya, ñi jul ñi ngay dee ca jàkka ya. Waaw, donc yooyu jàkka tëj na boppam. Beneen bi nga xam ne nag moom danañ ko wax mooy mbas. Mbas l'islam daf koo wax. Te man tey li ma taxoon a ñëw, xëy na buñ ca yeggee ba nga jox parole bi, mooy loo xam ne dama ko war a leeral ci luy dog koor ak lu ko dog, lu ko dul dog. Parce que lu simple la, mais at mu ne ñu wax ko waxaat ko. Da ngay gis koo xam ne mi ngi tafli parce que jàpp na ne tafli bu ko bàyyoon fa mu nekkoon, kon loolu naan na ndox ndox man ban teen lañ ko roote. Loolu dañ ci wax naa wone lan mooy limitu luy dog koor ak lu dul dog koor pour une fois. Léegi nag mën nga continuer di surveiller parole bi ba ñu yegg ci loolu.
Kon bëggoo prononcé wu ci jàkka yi?
Ah non, wax naa ci, nee naa jàkka yi Yàllaa ko tëj.
C'est normal.
Man joxe naa fii li nga xam ne mooy li ñuy wax naafila online, mais gannaaw buñ xam lee ne naafila du farata, Yàlla santaanewu ko, jotewul dara ak koor. Ku wooru ko, ku naafilawul terewul woor war na la. Waaye ñi ñoo xam ne dañuy waare te ñi ñuy waaree nekk maal, parce que ñu rek ñoo am réew moo xam ne ay équivalent moniteur ñoom ñooy def de la jurisprudence En matière de législation islamique. Waaw, niveau lu nekk dafa am niveau.
Alors
Kii jàng, man am na ñoo xam ne sax ay ustaas yoo xam ne oo naa leen pour recycler leen, am na ci ñuy liggéey ci télévision yi. Waaye ba ma jógee ak ñoom damay amuñu niveau sax pour ma mën leen a jàngal. Dama leen a boole ñi nga xam ne man maa leen jàngal, ñu yeneen ustaas yu ndaw sama biir kër pour ñooñu jàngal leen. Parce que tey jii 1 2 3 li ñuy wax système alphanumérique, kuy jàngale haute mathématique ci nga koy def mathématique ci lañ koy jàngale.
Mais Iran Ndao fan nga ko boole? Ku mel ni Iran Ndao fan nga ko boole, ci ban catégorie, ci moniteur yi wala ci professeur yi?
Nga ne non, moom ba muy ñëw dafa waxoon moom fan moom moo catégoriser boppam. Ba muy door a tàmbali wax jaa ngi fi, dafa ne moom dafa ñëw pour jàngale affaire u julleek woor ak ki asaka ak jigéen ju gis mbërëg yu mel noonu. Et que loolu du xam-xamam jëmu ca. Kon nag nit ki mënoo koo classé fu mu classé wul boppam.
Alors am na ñoo xamante ne nii.
Man nag Khalifa Niass mi ma jur ñaar la daan waxal, Alaaji Malick ak Sëriñ Bamba. Te fu ne jàngale na fa it ci téere yi ñu daan jàngale. Te moo ma jàngal, te ñi mu jàngal ñëpp ay sëriñ lañ. Te jàngal na ma lu mu jàngalul ñu bari. Ba pare nag ma door a laxas dem nag jàng ci université yi, am samay diplôme.
D'accord, alors sëñ bi Niass.
Dégg nga, bindi ay téere. Man def naa conférence Saddam Hussein moo ko jiite, def naa Saddam conférence Hassan II moo ko jiite, def naa conférence yeneen réew, yeneen président ba ci roi Arabie Saoudite. Te arabe laa koy defee. Damay def conférence ci ay John Hopkins te ci anglais laa koy defee.
Sa xam-xam moom kenn du ko werante, mais
Jàngantuwuma. D'accord, waaye nag boo ma indilee dafa nànk rek sëriñ bi.
aha
Même boxe boo indee kii ring la, nga indi poids lourd, nga ne ko kii poids plume la wala poids mouche. Kaay leen ngeen du am.
Waa yow kenn du la booleel poids plume, mais dama lay laaj rek.
Donc tey que dafa war a cesser, dafa war a cesser pour que ñu di la ne yow boo waxee vraiment des gens qui man waxuma ne seen guddaay ak seen gàttaay, mais jàng itam wax dëgg hum darajaatu la Yàlla wax,
Waa d'accord. Day ba mu ko mayee rek ma laaj ci benn affaire. Waaw d'accord,
D'accord.
ay daraja lañ.
léegi papa, xam nga kenn du werante sa xam-xam, loolu moom yaakaar naa ni kenn du ko werante. Mais bu nit ñi di wax mosquée yi, c'est-à-dire waxatuñu waxu Yàlla moo ko tëj wala Yàlla tëju ko, waxuñu waxu feebar, mais dañu ne bu ñu gisee nu ñu organiser hypermarché yi, organiser ko marché yi, organiser ko tey jii fii ñu ne mi rassemblement, lan moo tere ñu organiser ko noonu ci biir jàkka yi? Lan moo tere tey jii ñu jël benn date pour programmer réouverture mosquée yi, même bu nekkee de façon progressive lay nekk, et au même moment ñu ñuy wax ni dañuy ubbi école yi le 2 juin? C'est-à-dire nee nañu xale yu ndaw yi nga xamante ni ay xale nañu, parce que ñiy def CM2 ay xale nañu, war nañu mën a dem seen école dem jàng ji, mais ay magum jëmm waruñu mën a dugg ci jàkka ji. Loolu tey jii loolu la ñuy nekk di porter ce combat, parce que dañu jàpp ni même bu nekkee feebar bi am na, même bu nekkee Yàlla wax na, mais am na loo xamante ni aussi gouvernement bi dafa mel ni daf ciy làqatu pour jéem a tëj suñu mosquée yi, parce que en réalité dafa am lu nekk ci ginnaaw lu ñu waxul nit ñi.
Loolu buñ ko dee wax dafay mel ni ñoom dañ leen a gën a nekk jullit. Man de prétendre ma ne maa gën a nekk jullit Macky Sall wala Aly Ngouille Ndiaye wala diw wala diw. Loolu itam xam nga accusation bu mel noonu, ñii ay jullit lañ waaye dañoo bëgg a gratuitement pour tere ñi ñu julli ji. Xanaa affaire bi dootul jeex, affaire bi balaa màggal gi mu jeex, xanaa kon danañ dellu ca lañ nekkoon.
Alors sëñ bi Niass, nee na danga ma koy may parce que ñu ngi nekk ci lancé boobu ci mosquée yi. Dafa am invité bu fi toog fan yële passé, nee na instant bi nii jàkka yi bu ñu organiser nit ñi nga xam ne ñuy julli war nañ mën a ubbiwaat, maanaam ñu organiser musulman yi.
Loolu sax am na ñun Kaolack, boo demee Kaolack tey leew nañu seen Medina ñi ngi julli normal, dinaa fi la normal.
Oui.
Mais dañoo dajee waxtaan ne lii la gouvernement bi di bañ, nañ dem wax ak ñoom.
Touba aussi ñu ngi julli normal.
Imaam ya dem ànd ak seen kii, ñu dem wax ak gouverneur, wax ak préfet, ñooñu wax ak seen kilifa, bañ ne su fekkee ne loolu mën nañ koo garanti, feeg wàccuñ ko nañ ko def. Ñu def jullik sorento. Yàlla sax boo ko jëkk wax ci Alxuraan laa misaasa, am na foo wax ne duñ laalante.
D'accord.
Man dafa am benn laaj bu may laaj, lu ndaw rek, par rapport ak tëju jàkka ak jumaa yi.
Alors Omar Faye.
Préfet mooy joxe décision bi wala gouvernement bi la wala ulema yi ñoo waxtaan wala nitu diine yi? Kan moo joxe décision bi tëj jumaa ak jàkka yi?
Yow boo nekkee ci réew xamoo ne pouvoir exécutif mooy pouvoir exécutif, du nekk jamais ulema, du nekk jamais ilimaan, du nekk jamais tariixa. Le pouvoir exécutif mooy ki nga wate désigné ko te yëgoo ko.
D'accord. Alors Omar Faye, justement sur la situation.
Ak ñamu nome, ak ña ñooño nome, ak ña ñooño nome, ak ñi ñooño sant ba
Mais ñoom bañ ñuy jël décision, waxtaan nañ ci ñi nga xam ne ñoo féetewoo wàllu woowu.
du condition. Décision du décision, décision mooy rek dogal.
Et ça revient à l'exécutif.
Dogal bi nag mën nañ koo rafetal Ci am ñuñ ci waxal comme tey borom place bi ne leen waaw, alors dama bëgg a soril chaise yi nangam nangam, nu ngeen ko gisee, ñu ne waaw, mën na ñëpp a d'accord. Mais mën nañu itam def ko te du laaj ndax loolu lu war a am la, mu def ko rek, jeex na.
Omar Faye, ñu ngi lay déglu.
Waaw, jërëjëf. Violence bi gën a garaaw ci àdduna mooy violence verbale. Violence verbale ñii ni ngi gis ci kër yépp tey, nga jékki-jékki jam nit, wala nga jékki-jékki rey nit, wala nga jékki-jékki def nit loo xamante ni waroo ko def, violence verbale.
Def kay moom du verbal.
Lu jara maytu la. Tey jàng naa lu bëri ci l'islam grâce à Iran Ndao. Iran Ndao mi taxaw fii tey, am na lu bëri tey lu ma jàng, lu ma xam, te xam ne aw ma xam-xam, Iran Ndao ma ko xamal. Ma di ko sant, di ko gërëm, te xam ne moom tamit fa mu nekk, macha Allah,
Effectivement, suñu papa sax loolu la wax léegi.
taxawaay bu rafet na lool ci réew mi ak ni mu koy defee, Yàlla na ko Yàlla fay. Beneen bi mooy jàkk yi. Jàkk néegu Yàlla la, te coronavirus bi dañu gis ne dañu ko bëgg a dévaloriser malgré que pandémie bi dafa am, te loolu kenn du ko nangu. Beneen bi mooy julli bi ngeen di wax, da ngeen di wax julli yi, yan julli la? Les cinq prières la wala julli jumaa la? Y a une différence avec les cinq prières ak julli jumaa. Sangu bési mooy àjjuma. Ñu am luñ ci digle, ñu ne bu ko kenn defati, ndax am na maladie bu fi nekk muy coronavirus. Mesures yi état bi jël yëpp, ñu di ko respecté. État def communication, communication am jaaxal nit ñi te kenn waxu si. Tëj nañu lépp. Waa mais nee nañ dañuy ubbi école
Le 2 juin.
Mais ci loolu yëpp waxuñu li nga xamante ni tey moo tax ñu am foi ba Argentine nañuy def, yeneen dëkk yi ni ñuy def, di fekk ay nit di leen rey, duñ ko def ngir foi bu ñu am ñun ak subvivance religieuse. Alhamdulilah rabbi alamin bi ñu ko Yàlla mayee. Foi boobu nag tey bu ñu gisee ne état dans sa communication chaque fois mi ngi wax ci yenn condition lay teg pour jéem a déconfiner, te déconfinement bi da ko yemale uniquement ci école fii ak le deux, te fi nga xamante ni ne tey ñun fan la ñu yaakaaree suñu lépp mooy suñu expression tey si nga li nga xamante ni ne mooy wane ne gëm nañ Yàlla, mooy suñu foi, waxuñu si dara. Bu yàggee ñu ne on se pose la question, mais qu'est-ce qui se passe? Waaw, mais tey dafa jot Mouhamed julli Yàlla am na lu si Yàlla wax, danga koy def ba abadan, même boo nekkee sukuraat, loolu la Yàlla wax. Ok, woor lu ci Yàlla wax, waaye wax na la tamit ngant yi nga xamante ni ne boo ko amee mën nga bañ a woor.
Waaw sëriñ bi, yow yaa ngi ñuy waar ñun.
Du dëgg. Waaw, damay wax sama proposition, damay wax, bàyyi ma, damay wax.
Déedéet, yaa déedéet. Waaw, waaye dama ne
Waaw, dama bëgg nga bàyyi ma wax parce que dama la bàyyi nga wax, bàyyi ma ma wax rek, bàyyi ma ma wax.
da nga wax sama kaw wax de.
Waaw, damay bàyyi ma wax. Yaa ngi dégg Mouhamed? Li nga xamante nii ne mooy aji màkk, am na lu si Yàlla wax.
Liman istataa.
Si possibilité yi war a mën a tax nga dem julli ji, nga war a dem màkk wala nga bañ a dem màkk. Mais juma tey dafa jot. Juma dama bëgg ñu wax ñu fan la Yàlla wax ne nit war na mën a bañ a julli ji juma. Alxuraan la wax.
Léegi nañ déglu suñu papa, nañ déglu.
Waaw, justement dama ne Malik mooy ngiru ngir yi, mooy ki njëkk a bind ngir. Bu ñu la naan lii nangam nangam newul ci alxuraan, nekkul ci hadis, waxi Malik la, gisinu Malik la. Malik ibnu Anas moo nekkoon jumaay imaami jumaay yonent bi 25 ans yu mujj ci àddina, julli jiwul jumaa benn yoon. Benn. Cheikh na Ahmad Tijaan radiallahu anhu nekk na Faas ba fa lañ ko denc, mosul julli jumaa benn yoon.
Alaaji Abdoulaye Niass, sama maam, nekk na Kaolack 1911 ba 1922, 11 ans, mosta julli jumaa benn yoon. Sama baay noonu. Yonent bi nag, bi mu ko laajee, dafa ne la première mosquée, c'est la maison du musulman. Nit ñi julli bañ koy santaane, santaane ko collectivement, dañ ko santaane individuellement.
Juste benn question foofu noonu, parce que Sénégal dañuy dégg ne que ñu naan ku julliwul juma ñetti yoon nekkatoo jullit.
Ah. Oui, d'accord. Bon, loolu ñoo koy wax. Nañ leen bàyyi ñoom ñu justifier la ñuy wax.
Teguwul.
Dama xam nga mënoo tontu lépp. Man damay joxe rek benn créneau. Nit ñi dañu comprendre faussement ne julli, ça a été instauré collectivement. Su fekkee dañ ko instauré collectivement, kon ku julliwul sa mbooloo ma amoo julli. Mais individuellement lañ ko instauré. Moo tax kenn ku ne fa la julli fekk nga mën faa julli. Donc ça a été instauré, dañu ko sant individuellement, individu bi lañ ko sant. Bañ ko sante, ñu sant ko julli mbooloo ba ca gën mooy bi ngay jiite sa waa kër. Man bu ma demee bàyyi samay soxna ak samay doom yu góor ak yu jigéen ak ñeneen, ne maa ngi dem julli ca jàkka ji, ñoom amuñ ko leen jiite, Yàlla du nangu sama julli ca jàkka ja. Sama bii moo ma njëkk a war. Boobu nag bu mënul a jàll, bu mënee jàll am ñu leen jiite nangam ak nangam, boo mën naa dem ca jàkka ja. Waaye boo kenn du bàyyi li ñuy wax buyutu naa awra sa néeg, sa kër bu amee awra, amoo droit bàyyi fa awra ja, te mooy mu am benn insécurité boo war a défendre wala julli goo war a jiite wala leneen lu demee noonu.
Mais papa, bëggoon naa
Waaw, dama bëgg a wax ne d'abord, parce que li ñu wax sooy kenn dañoo indi lee te ji commencé wuñ ko, amul benn étage bu ñuy tabax te commencé wuñ ci suuf.
Mais juste balaa ngay balaa ñuy yeggali rek, papa, juste balaa ñuy yeggali rek, parce que quand même c'est important ñu ñëwaat ci, parce que loolu sénégalais yi loolu la ñu jàpp.
Moo tax ci suuf laay tàmbalee tabax.
Donc comme yow tey jii am nañ la fii, il faut nga expliquer ñu lu tax ak sénégalais fan lañ teg loolu ak ndax lu am la wala lu amul, soo julliwul jàkk ñetti yoon nekkatoo, génn nga ci diine gi.
Soxna si, man ñëwuma pour jàngale li Sénégalais yi xalaat wala li ñu bëgg. Man li Yàlla wax ak yonent, man du ma ñëwuma pour wax waxi Ameth Niass, waxi Yàlla, waxi yonent bi. Alxuraan mokkal naa lépp, te ba ma koy mokkal xëy na ay 5 at, 6 at, 7 at ci laa toll. Te ba léegi maa ngi koy mokkal. Man li ma lay wax, damay indi aaya alxuraan bi à tout moment, soxlawul indil ma téere bi. Dégg nga soxna?
Loolu nekkul ci alxuraan.
Waaw kay, dama ne déedéet, loolu nekkul ci alxuraan.
D'accord.
Mais monsieur Niass, xam nga alxuraan moom man duma ci dugg parce que ñun duñ ay doomu daara comme yow, mais dama lay laaj parce que dinaa koy jàng mais wóoruma, te comme li ñu wax dañuy seetaan, li ñuy wax dañ ko war a teg ci yoon. Est-ce que amul fu Yàlla waxee ci alxuraan, comme ni ko Omar waxee, que bu ñu noddee fermer tous les commerces et aller cueillir?
Déedéet.
Amul.
Amul.
Waaw, man bu ma demee dinaa ko vérifier. Su ma gisee suuraat bi ak verset bi, dinaa ko waxaat ci Sen TV.
Amul.
Su ma demee dinaa ko vérifier.
Laay alxuraan bu ko wax amul.
Waaw, non, man damay laajte foofu rek.
Mën nga ñu ñëwal suratul juma fu Yàlla dinaa ne bu ñu noddee ajuma bàyyi leen lépp li ngeen di def. Ngeen
Ay 9 ba 10 ci la ko Yàllay waxee.
Waxal ñu ko.
Waaye dinañu bëgg foofu moom mu daal di ñu ko leeralal.
Yaa nuudiya li salaati min yawmil jumaati.
Façon yi.
Kooka duul ne c'est une obligation. La recommandation n'est pas l'obligation et c'est là qu'il y a amalgame.
D'accord.
C'est une invite.
C'est une invite.
C'est une invite.
Kooka pour particulièrement yonent bi ñu doon wuy ji.
C'est une invite comme ni ko waxee professeur.
ci yonent bi lay wax.
Du obligation.
Ne ko wa ida raw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarukuka qaiman qul ma inda Allahi xayrun min allahwi tijarati wallahu xayru raziqin.
Invite.
Voilà, moo ko wax dëgg Yàlla.
Mais xam nga foofu man nee na ay Man xam nga foofu lu ma ci bëgg a wax lu ndaw rek, parce que pour man débat fondamental par rapport ak crise bi ñu nekk, parce que lépp dañ koy analyser par rapport à une crise. Pour man nekkuñ dans un débat hautement théologique. Est-ce que julli juma obligation la wala invite? Pour man problème fondamental bi mooy instant bi ñu nekk ci affaire coronavirus, baatu tëj dañ koo war a dindi sànni ko, indi baatu organisation, parce que la raison a été donnée à l'homme pour dépasser les contradictions. Wane nañ ko fii léegi, wane nañ ko Touba, yow wax nga ko Ñeseen, suñ dëkk bu tedd ba, El Hadji Ibrahima Niass Mérina, suñu sang ba jumaam, mais nit ñi ñu ngi julli di ko organiser.
Donc bu fekkee dès le début dafa am ñoo xam ne nii dañuy bëgg a appesantir wu.
Organisation baa ngi nii bi nga doon wax ma ne organisation.
Ah voilà, mi ngi noonu ak ay faux arguments di wax naan non, les gens sont des fanatiques, que l'islam n'est pas nangam nangam. Loolu c'est très mal posé le problème. À mon avis, mu nekk marché yi, mu nekk oto yi, mu nekk jumaa yi, mu nekk leneen, waruñoo tëj lenn, parce que suñu économie, suñu ñàkk doole, waruñu may ñuy tëj lenn. Exemple bi ma fi joxe toujours pour vous dire que man li ma gëm mooy dans la fermeture des mosquées, il y a de la précipitation et j'ose dire qu'il y a de la préméditation. C'est mon point de vue et je l'affirme. Xam nga lu tax? Parce que yow tey xoolal le khalife général des Mourides. Kan moo ko gën a nekk intellectuel? Kan moo ko gën a jàng? Kan moo ko gën a yegg ci Yàlla? Bu fekkee dañuy natt yegg Yàlla ci nit ci ay actam yu muy posé, mais moom mooy dem di jiite jumaam. C'est pas quelqu'un qui on donne des leçons. Mais lan moo tax tey nit ñi soo waxee tijji jumaa yi, au lieu ñu analyser le problème sans passion, de façon objective, xam ni tey nit ñëpp mun nañ julli ji continuer.
Kon y a rien d'objectif par rapport ak fermeture.
Ba pare, waaw, ba pare gis nga Al-Ghazali, imam Al-Ghazali dafay wax mu ne ku jàppee mosquée ay briques yu ñu taxawal ak sooroor yu ñu taxawul, yow amoo xam-xam.
Pas du tout.
Nee na gis nga ay nit bu ñu toogandoo ci juma, loo xam ne dañ ko tuddee juma, imam Al-Ghazali moo koy wax ci livre am ba et après. Mu ne leer yi nga xam ne nii nit ñi julli ji dañ koy yëkkateendoo muy jóge ci seen poitrine yi di dem ci benn point, dafa am valeur thérapeutique ci biir julli yi. Donc jumaa yi, au-delà de l'aspect purement conventionnel, je veux dire au-delà di nga xam ne ñun ay jullit lañ, dañu war a xool l'aspect symbolique bi nga xam ne nii daf koy def ci mentalité nit ñi, di leen gën a dëgëral, comme tey ni nga xam ne nii vaccin bi wala comprimé bi nit bi su ko naanee mu gën a dëgëral ay anticorps am.
Ma yokkal la ci rek, professeur.
Il faut organiser tout, il ne faut rien fermer.
Prof, ma yokkal la ci li ngay wax noonu.
Man loolu c'est mon point de vue.
Li ngay wax noonu dama la ci yokkal lu ndaw rek balaa ngay dool ci kii ci imam wala professeur sax.
D'accord, on revient ci.
Xam nga li ngay wax, c'est tellement vrai que da ngay gis benn Pa Makhtar du tàmmul julli juma waa ak jàkka, mais gis nga bu amee problème nga commencé koy gis mi sol jàlla bi dem jàkka pour wane symbole bu nekk ci julli si biir mosquée bi. C'est-à-dire mënoon nañ ko organiser. Ñun waxuñu waxu obligation la ak invite la ak yooyu noonu, waxuñu, dugguñu si débat théologique, mais dañu ni nu ñu organiser marché yi, organiser ko ci transport public, organiser ko ci yeneen lieux yi nga xamante ne lieu de rassemblement la. Buñ ko organiser, merci beaucoup, buñ ko organiser woon noonu mosquée yi, peut-être amaana débat bi du am lieu.
Mais justement, juste pour revenir encore une fois, wax comme ni ko suñu papa waxee, c'est pas une obligation, invite la. Donc ça avait quand même ça a quand même le mérite d'être clair.
Lan moo doon obligation julli juma ajuma? Non, loolu waxu Yàlla du invite, obligation la ci ki nga xamante ni dafa gëm.
Non, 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 non. Je regrette. Je regrette.
Waxu Yàlla du invite, obligation la ci ki nga xamante ni dafa gëm.
Omar Faye, nga ne tu n'es pas d'accord.
Je ne suis pas d'accord. Te nee na man murit laa, Baay Faal laa.
Micro, jëlal sa micro.
Non, moom xawaat la.
Ah ok.
Man Baay Faal laa. Sëriñ Bamba laa gëm ak Cheikh Rafal. Dafa am nag lu ma gën a lépp, muy ak taalibe. Te sëñ bi wax ko. Ak taalibe. Ndax Cheikh Rafal ci boppam ne lu nit jàng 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 alxuraan nu mu mënti toll, taalibe ko gën a wóor. Ndax taalibe si la yëpp nekk. Te ci loolu lañ sukkandiku, te ci loolu la ñuy dox. Kese. Te lépp lu ñuy wax tamit xam nañ fi ñu ko teg. Du rek nag nit day wax indiwul aaya alxuraan, la muy wax nekkul ci alxuraan. Attention, nit mën na wax te la mu wax ca alxuraan la ne, te du indi ay alxuraan.
Mais nga baal ma ci loolu, ah, nga baal ma rek ma andi la ci leeral lu ndaw.
Waaw, waaw, waaw,
Borom Daaru Muxti, Maam Cerno Ibrahima rek Cheikhul Khadim, néewoon na lu muy wax ci suñu borom ak ci diine ci tudd aaya, te lépp wolof la ko doon te ko ubbi, boo ko ubbi fekk ci alxuraan.
waaw. Jërëjëf. Beneen bi mooy révélation ak inspiration. Waaw, laaj ma lan la. Alxuraan révélation la. Mohamed dina si ñëw. Yeneen nag inspiration la, mbiru nit ki la, bokkul ak li Yàlla wax. Li Yàlla wax dañ ko war a doxee, ndax bu fekkee dañ ko teg foofu kese, yonente bi nee na même boo amee 12 personnes mën nga julli si juma. Donc organisation ñëw na. Julli juma bi ngay wax, àjjuma jot, waxu 12 personnes rek boo doon taxawee julli nga juma. Waxtuma nag nga am benn 100 personnes yoo xamante ni mën nga leen organiser, ku nekk respecter les mesures, ñu ñëw toog julli. Loolu mën na ne.
Loolu nag mooy li nga xamante ne tey ci la ñu war a nekk ñaan pour ñu def ko, parce que julli Yàllaa ko wax, te si biir julli bi amul fenn ku xamante ni ne xanaa ñu ne la diw de toog na 25 ans julliwul, te loolu mbiram la moom ak Yàlla, na seen tolluwaay la. Moom waajuram fa mu tolloon mënoon na toog du bëri dem jumaa, ndax tolluwaay la, digganteem la ak suñu borom. Loolu kenn du ci dugg de, kenn du ci dugg, ndax waajuram la moom ak Yàlla. Serigne Touba ak Cheikh Rafal, ba Cheikh Rafal di julli di woor, Serigne Touba di ko teggil, kenn waxu ci, ndax diggante Serigne Touba la, Cheikh Rafal la ak Yàlla. Te terewul man mii di taalibe di Baye Fall, terewul Bugaan mii di murid di Baye Fall, mi ngi julli di woor, te tool xoolowuñu foofu. Kon bu ñu xooloon foofu rek, comme mën nañ bañ a julli wala bañ a woor en tant que Baye Fall, mais xooluñu. Donc li Yàlla wax moom la ñuy jël, waaw, di ko téye, tënk ko.
Li Yàlla wax, voilà, justement.
Léegi nag ñu war ñu si dimbali, te Ahmed Khalifa Niass ñu si war a dimbali, moo première personne bi ñu war a dimbali pour que lii di julli jumaa, ni mu koy waxee si ceeb bi, waxee ko ci Delta, wax ko reen HM mi ñu jox ceeb bi ni mu defee, wax ko Delta bi nga xamante ni dëkkuñu fi, doom bàyyi doomu dëkk bi di leen jox suñuy marché. Noonu moom mooy première personne bi war a mën a tax tey ci Sénégal ñu toog ne julli jàkk yi nañ leen di julli, organiser ko, xool ni ñuy ñaanal Yàlla mbas bi fi nekk mu jóge fi.
Loolu nag boo ma dégloo léegi ma wax la ko.
Kon ñu déglu ko.
Léegi nga affaire bi lu yomb la. Mbas bu amee ba mënuñoo too dem ci jàkk yi wala ci jumaa yi, beneen règle d'exception dafa am boo xam ne dafa organiser jumaa boo xam ne ci ñetti nit rek lay commencer. Ñetti nit. Xam nga ñu bëri dañu foog ne yonent bi ba mu demee Saalum, Saalum googu ca Madina Munawara, am na fa ñoo xam ne ba ni Saalum ñoo fa nekk. Fa la njëkk a jullee jumaa. Waaye avant loolu, avant muy gàddaay, jumaa ji njëkk am ci àddina, ñetti nit ñoo ko julli ca Medina ci seen toolu tàndarma. Kenn ka jiite ñaar ña ca des. Ñu ne bu mbas amee bañ tëj jumaa ya, léegi ku képp fépp fu ñett daje na leen kenn ka jiite. Am ñu ne du ñett, 12 la. Am ñu ne 12, 40 la. Mais waxuñ na jumaa ji, mais ñi nga xam ne bokk nañ benn kër, comme tey kër gii tey, tey la àjjuma, mais fii mën naa julli juma. Ñi fi ne mën nañoo organiser seen juma, waaye keroog bu mbas mi dañee juma ji daanu. Juma jëli bu tëjee bii ubbi, bu bee ubbee bii tëj, boobu nag moom ngeen amul alternance bi, c'est quoi? Bu leen foog ne dañu ne nañ julli jàkka ji bu kenn julleeti mbooloo, déedéet. Ñi dëkk ci génn kër, ñi bokk benn place liggéeyukaay, mën nañoo julli seen juma te amuñu juma, waaye dañ leen di may juma provisoirement ba li leen teree julli ji dañ. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ma bëggoon a leeral ci côté boobu.
Mais Ahmed Khalifa, dogguma ko, mais xam nga man dafa am lu ma koy laaj, parce que ñun bi ñu nekkee xale mos nañ dem Léona Niassène ànd ak ustaas bi ñu doon jàngal, defe naa ustaas Ngom la tuddoonati boobu, maa ngi lycée, fàtte naa turam, waaju xeesoon. Mu yóbbu ñu ci defe naa Maalaw, mooy waa ji nga xam ne moo doon garder sa xabru waaju du Maalaw la tuddoon te jamono yooyu. Ñu toog Maalaw ci boppam mu
Bu dee man leen sama waajur maalo mosu ko garde.
en tout cas daal ka ko fa doon garder mi ngi dëkk foofu noonu, am na fa kër, ñu dem seetu ko. Li may wax xam naa ko, mais xam nga moom lu mu ñu wax, daf nañu jumaa ji nga xam ne nii moom moo nekk Ñaseen, ñëw fa di fa julli moo gën julli lépp fépp foo xam ne nii du moom. Kon jumaa am na benn exceptionnalité boo xam ne nii même si on peut organiser la prière en groupe, groupe n'est pas toujours égal à groupe, parce que am na baatin boo xam ne mi ngi ci biir. Loolu aussi li Omar Faye wax dëgg, ñi nga xam ne dañoo jàng il faut ñu génne ko.
Mais loolu tam, professeur, ki mu wax
Waaw,
Mais
lan moo koy justifier?
mais prof, voilà,
waaw,
Parce que c'est important.
Omar.
c'est-à-dire waaw, dama bëggoon dolli foofu kii, xam nga jixaat.
Oui.
Jixaat laa bëgg a wax.
Tey daal oustaz ga
Waaw, parce que ki ñu yor la tey, débat bu nekk ak ki nga yor, donc da ngay jéem a ut dara,
xëy ma xam-xam la tey quoi.
Ñu ngi lay déglu.
du dëgg. Dama bëgg Seydina Mohamed, sëñ Ahmed, mu wax ñu jixaat lan lay jëriñ.
Jixaat si yoonu Yàlla.
Question la donc ñu déglu ko mu tontu.
Parce que waaw, non, damay dolli, dama koy wax fa xam tax dama gis yonante bi daan ànd ak ay saaba di jixaat ci ay guerre, am ñu dee. Jixaat Yàlla tax di jixaat, di jixaat ba dem jixaat ba jëli kaaba gi. Ci biir kaaba gi bëñam yëpp damm na si. Am na sax ku xamante ni.
D'accordul de.
Waaw, d'accord, après nga wax. Waaw, après mën na wax. Après mën na wax. Ñu bëri dee nañ ci ba Yàlla def tey ñu libéré kaaba gi, mais boobu am na ñu dee.
D'accord.
Waaw, léegi tey mbas am na, ñu ne guerre sanitaire la, bokkul ak guerre bële certes, mais ci biir guerre bi aussi am na ñoo xamante ne tey mën nañu ko organiser, ñu ñëw ñoom ne mën nañu jixaat toog ñaan suñu borom pour que mbas mi jóge fi.
Ñu bàyyi ko mu tontu.
Ok.
Mais mën nga ma may lu ndaw balaa muy kii rek.
Jixaat bi lay wax, enfin maa ngi ñëw puy parce que il faudrait que muy am interactivité aussi.
Waaw, vas-y, vas-y.
Est-ce que mën nañ méngale jixaat bi? Loolooy sa question.
Waaw, jixaat bi, jixaat.
Jixaat bi lan moo lan lañ ciy wax?
Xam nga ñun fi ne dañ fay nekk, ñu ne yaa un médecin ki naan moi je connais la pénicilline, ki ne xam naa bandage, ki ne mercurochrome. Mais bàyyi leen médecin bi mu wax.
Aja boog médecin bi waxal.
Waaw,
Bu ma nekkul médecin ci diine, du ma nekk médecin ci leneen.
mais papa, looloo tax suñu posé question rek ñu ñëwaat ci yow nga tontu ci parce que yaay leeral.
Waaw kay, ok.
Yonent bi fañ doon dammee bëñam ci xare Uhud la, ca Medina, du ci Màkka. Mais du ci Màkka, yonent bi xeexul ci Màkka, def na fatxu Màkka, mais fatxu Màkka pacifiquement la ñëw occupé dëkk bi, mooy ci lay saaru inaa fatahnaa wàcc.
Déedéet, waxuma loolu, dama ne pour libérer la Mecque.
Mais li am importance mooy gis nga, on peut pas sauter du coq à l'âne. Ñi nga diine lépp ordre la, parce que am na heure boo xam ne fi ne nii kenn mënta nodd benn waxtu, fekkee ne tàkkusaan passé na, kenn mënta jékki yéeg rek nodd. Ilimaan mënta taxaw ca gannaaw, gaa yi naan amin ca kanam.
Lu tax?
Dafa nekk loo xam ne dafa ordonné.
Organisation.
Ñi nga jullit yëpp dañuy am droit, parce que booy julli tey am na ci julli gi loo xam ne boo ko deful amoo julli, mooy ponki julli gi. Mais am na loo xam ne mi ngi ci biir julli gi, c'est facultatif. Ci misaal, booy jàpp, ñu bëri foog nañ ne mënoo jàpp da defoo galax ndiko ak sorox ndiko bokku ci julli. Mi ngi tàmbalee rek ci raxas sa kanam, sa loxo, fomp sa bopp, kii sa kii, fomp say tànk, jeex na. Nopp yi bokku ci, galax ndiko sorox ndiko bokku ci. Donc delloo yi xalil yeneen yëpp mën na cee bokk nag, mais dafa nekk ay embellissement. Jigéen ji, jigéen yaa ngi jënd ay we, mais est-ce que jigéen ji bu amul we tere na mu nekk jigéen? Mi ngi mel nag ñu ne jigéen kii kat du jigéen parce que amul ongle, nu nga koy tuddee seen ongle yi ngeen di jënd.
Faux ongle.
Ah,
Faux ongle.
Faux ongle, faux ongle, maanaam faux ongle jigéen ñi dañ koy kii ba jigéen ju ko deful sax ñu ne la xanaa doo génnee nii. Mais est-ce que ci ndaw si la bokk wala bokkul ci ndaw si? Faux cils ci ndaw si la bokk wala bokkul ci ndaw si? Ainsi de suite. Diine ji dafa am luñ koy taaralee te bokkul ci diine ji.
Kon
Maanaam ñàkk bokk gi mooy ce n'est pas une obligation. Li ñuy wax ce n'est pas une condition sine qua non. Oto bu war naa am juróomi pneu door a rouler, waaye oto bi mënta rouler mooy bi am ñetti pneu wala ñaar wala benn. Loolu dañ ko war a comprendre. Diine ji dafa am lu mu taxaw, am loo xam ne nag boo ko amee dem, boo ko amul dem. Il faut que ñuy jaar ci loolu. Waaye dégg naa ne c'est-à-dire que dañoo recommander jullit ñi di daje ca jumaa ja ca bésu àjjuma ja. Utal nañ ko sax ay conditions ci jumaa yi nu ñu war a sorewantee. Bu dee kee ci dëkku àll la, mais bu dee kee ci dëkku taax mën nañu sës sax diggante jumaa ak morom ma. Xam nga defoon nañ ko pour pharmacie yi. Les pharmacies à Dakar dañuy laalante presque. Loolu itam, voilà, loolu itam mën naa am ci wàllu jumaa ci taax, ndax yëpp ay fees. Dañoo bañoon jumaa yi dugg en concurrence, moo tax ñu ne 12 ñi sas jumaa ji, ñi ci bokk kenn waru cee xëy tukki, ndax kon 11 personnes ñoo fi des, pour que jumaa ji bañ a nekk selew lew. Ñàkk bi ma nee nag Yàlla tëj na moo tëj jumaa ji, dañ ma mayul ma yeggale ma ci, waaye ba mu tëjee jumaa yi ubbil na leen yeneen jumaa yoo xam ne mën nañ koo def ci mboolem coin.
Mooy yan?
Mooy bi ma wax ne ñetti nit ñu daje wala juróom wala 10 wala 20, kenn ci ñoom mën naa jiite ñu julli jumaa. Su fe ña daje ci maanaam ci benn kër ci misaal. Wax jox naa exemple seen TV gii rek. Su fekkee ne daje ngeen léegi, mën ngeen a seet ku leen neex mu jiite leen ngeen julli jumaa. Waaye jumaa yi seen TV boobu keroog bu corona bi jeexee, jumaa jooju dafay jeex.
Du valable ti.
Est-ce que yéen xamoon ngeen loolu? Xamu leen ko woon. Moo tax bu ma ñëwee ba dem lii ñi leen ko fi mën a wax bariwul. Ngeen jël loolu. Mais àddina bu dee benn
Papa, benn parenthèse rek laay ubbi.
Mais papa,
benn la rek, c'est pas la peine.
Man moom d'accord.
professeur, man professeur laa koy woowee sax ndax xam-xam bee bëri.
Papa Mactar, xaaral ma ñëw parce que parenthèse la rek, après ñu continuer waat débat bi parce que loolu dafa soxal tamit jigéen ñi ñun ñëpp.
Waaw, d'accord, vas-y.
Papa, da nga wax tout à l'heure waxu faux ongle ak greffage, mën nañ ci jàpp ne que dara dara graawu ci
Lan ci?
ni ñu koy tegee ak faux ongle yeeg yooyu, yokku taar la rek amaana.
Ah, loolu lañ ci mën a wax de. Parce que lépp loo xam ne mënoon na Yàlla araamal na ko place sàngam. Ah, te nit bëgg ko ci soxnaam. Ah, kooku day ko bonal, yaa ngi bëgg a bon yow ci sa bopp.
Waaw, mais Yàlla araamal na ko rek, wax ji
Boppi neen ci jigéen nag.
Ah ah,
mooy wax ji mooy.
Boppi neen ci jigéen nag ñàkk muuru.
yow da nga sous-entendre ne muuru bi dafa war.
Waaw.
Waaw, xëy na yaa ko waaw, kon yow yaa ko jàng, man loolu jànguma ko.
Tax ma sous-entendre ko parce que loolu moom dama koo gis ci alxuraan moo tax. Non, ah, loolu gisoo ko ci alxuraan.
Kon jigéen muuru du obligation, du
Jànguma ko déedéet.
Loolu gisoo ko ci biir alxuraan.
obligation. Jigéen muuru, professeur loolu la bëgg laajte, jigéen muuru kon du obligation. Ah papa.
Su fekkee ne yow xanaa xamu ne yow lii kawar gi ñuy seen bu dee da nga koo tegoo, xanaa xamu ne muuraay la.
Ah, loolu sa interprétation la rek.
Leer na.
Déedéet, du sama déedéet déedéet
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ah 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 ah
déedéet déedéet, du sama interprétation.
Pape Makhtar.
Man du ma interpréter, man damay wax le texte. Waaw, ok.
ah, acca na texte bi ñëw.
C'est que kawar mooy li génnee ci biir yaram wi. Waaw, lii li nga xam ne moom moo jógee ci der bi génn, boobu mooy kawar. Li nga teg ak lu mu mën a doon, ak lu mu mën a doon muuraay la, maanaam muur na sa bopp.
Même bu nekkee karaw nit la.
Waa léegi nee na
Mais man dama bëgg delluwaat ci mbas mi rek.
Pouy, tout à l'heure dafa amoon
Ah.
damay posé affaire karaw parce que non, dama gis ne yow ñàkk muuru bi dala intéressé.
question. Pouy dafa amoon question bi nga paree rek. Pouy dafa am question, xaaral ma jël Pouy. Pouy, vas-y.
Waaw, man dafa am leen rek loo xam ne moo ma xaw a jaaxal ci wax ji. Ma xaw a rek lu paradoxal parce que léegi tantôt joxe na fi exemple que ne boo demee Léona Niassène, maanaam ñoom am na ñoom ñu ngi julli. Dañ dem ba ci gouverneur, dem si préfet, waxtaan ak ñoom, ñu jox leen ay charte. Na ne buñ ko respecté rek mën nañ leen bàyyi ñoom ñu continuer seeni julli.
Par Bougane
Ñu wax léegi ne tantôt aussi boo demee Touba am na jumaa yu julli.
bu ma lool.
Saint-Louis pareil. Léegi le problème mooy kon Dakar lañ jàpp ne kon autorisation bi Dakar la manqué. Pourquoi ñu segg yenn dëkk nangul leen ne ñoom am nañ sañ-sañ dem ba ci préfet?
Medina Gounass aussi dolli ko ci.
Ah
Medina Gounass dolli ko ci, ñu ngi julli.
waaw, exemple laa joxe rek.
Yoof ñu ngi julli, Yoof ñu ngi julli.
Waaw, moom laa wax. Donc pourquoi yenn jàkka yi, yenn jumaa yi moo benn spécificité bu ci am bañ ne ñoom waruñu am benn obligation wala waruñu julli ndax mbas bi la, ndax mbooloo la ñuy bañ? Te pourtant ñu lim fii ñëpp léegi fi mu nekk nii koo ci dégg ñu naan julli mbooloo lay def. Li mu wax benn côté aussi ci wàllu naafila dama ciy ànd, ndax ñun bi ñu gën a nekk xale sunu kër yi bu óoru naafila jotee suñu papa day taxaw laal basan wam, ñu jël suñu basan laal ko ñun ñëpp, suñu yaay topp suñu ginnaaw, ñu jàpp moom bu jiite naafila gi ñu naafila. Kon benn côté dañuy jàpp ne naafila li nga ci wax ku ne mën nga ko def sa biir kër. Comme aussi dañuy faral di wax naan waaw falaa jëm, dañuy faral di wax tamit ne nit ku nekk sa néegu bopp mooy sab juma.
Ak julli juma.
Loolu moom kenn wertu ko, ndax néeg ba ngay jullee, sa néeg ba ngay yeewoo, boo xëyee fa ngay jullee fajar bu dee juma demoo jumaa ja jàkka ja, fa ngay jullee 2 heures bu dee demoo jàkka ja, ñun ñëpp daf ñuy daal ku ci nekk da ngay yeewu jël sa basan lal ko sa biir néeg julli fa. Kon néeg ba daanaka da ngay jàpp ne jumaa la. Mais li ma gën a amal yitte rek mooy pourquoi yenn secteurs yi nga xam ne ñoom lañu lim, yenn dëkk yi, dëkku baayam, dëkku maamam, ay Médina Gounass et cetera, ñu nangul ko ñooñu, mënuñu ko nangul waa Ndakaaru. Man loolu rek laa bëggoon xam.
Ah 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 nga da nga may am tontu.
Ñu bàyyi ko mu tontu après.
Non, c'est vrai que loolu du question diine, c'est-à-dire que lii loo xam ne gu buur boo ko ñaanee mu may la ko, demal nga ñaan ko mu xam ne yow nekkuloo di violer la loi, mais da nga demander pour, waaw, da nga non, da nga demander pour nga conformer wu. Yow léegi yaa ngi nii, Bougane am na licence, mën na diffuser, ñëpp di ko seetaan. Ba ma ñëw léegi def nekk à côté, commencé daal di diffuser, def lii, dañuy ñëw tas ko. Loolu rek la, dafa ñaan ndigal ñu may ko rek. Ki ñaanul ndigal Ñaanul ndigal tax ñaanul ndigal na ñeneen ñi ñaan ndigal ba xam.
Kon daal ñun waa Ndakaaru war nañoo mën a ñaan ndigal.
De ak ku mu mën a doon rek dama ne
Oui, nañ bàyyi Omar Faye.
Jeex na, leer na ko.
man daal yaakaar naa ne jàkka wala jumaa ju demoon jël seeni kii ànd ak seeni chef de quartier dem ca seen maire wala seen lañ bind daal wane ne ñoom bëgg nañu respecter les normes, danañ takk masque, danañ sorewantoo, danañ li ñuy wax les mesures barrières.
Jël ay dispositions. Les mesures barrières.
Buñ ko defee ñu defal leen ko.
Waaw, d'accord.
Très bien, Omar Faye.
Xam nga dama dégg Ahmed Khalifa Niass mu lancer un appel au chef de l'État. Te après xam naa di nga si ñëw, je pense que di nga dugg ci répartition yi ñu defal presse bi.
Effectivement.
Di nga ci dugg après ah. Donc kooku dama koy arrêté.
Dinañ ci ñëw.
Donc moom mu wax ne je lance un appel. Ceeb beeg diwlin yii ak yi nga xam dañ koy jël ñi nga xamante ni dëkkuñu si dëkk bi, damay ñaan président na ko arrêté. Moom moo ko wax, ñëpp dégg ko.
Am na lu ma ca teg sax te xamoo ko.
Waaw, beneen bi.
Am na benn libaane bu tudd Sphère, lii mu lay wax def ko léegi ci Google ba la ñoo pare. Sphère benn libaane la ni dañ koo jox ceebu Yemen, jox ko xaalis ba. Mu daw ak moom Liban kii ko fi ne ñu ngi bëgg a jot xaalis bu nuñ koo jot te amatuñ ceeb.
Waaw, donc loolu dafay wane ne par exemple ki nga xamante ni jox nañ ko ceeb bi.
Sphère laa wax, def ko ci sa Google nga xool.
Waaw, déjà donc ki nga xamante dañ ko jox ceeb bi, ñi ngi soxla 100 000 tonnes, te xam naa ne leer na ma ne amaguñu loolu pour jox ko askan bi. Mais taxaw nga au moins en tant que patriote lancer un appel au chef de l'État que doomu réew mi nañ leen jox marché bi. Nga ne ko tamit si weeru koor lañ jëm. Ahmed Khalifa, xam nga weeru koor, weeru nu mu sellee. Lu tax nga demande président de la République à ce que couvre-feu bi mu def 20 heures na ko yóbbu ba 22 heures pour que nit ñi am possibilité am lu ñu yóbbu seen kër dund, am na lu tax.
Jour bi ma ko waxee ci la ko Tunisie def, dañu lever de 20 heures à 22 heures.
Waaw, donc dama la dama wax loolu.
Tunisie.
Maintenant ci loolu laa bëgg a taxaw. Puy julli kër ga tisbaar, tàkkusaan, suba bokkul ak jumaa. Puy jumaa, puy di nga am jàkk mu nekk sa kër, sa koñ, te du jumaa. Jumaa jot nga bàyyi jàkk jooju dem jumaa.
Effectivement, effectivement mooy farata.
Jumaa, man li ma jàpp bu mu wóor mooy lu nekk ci alxuraan obligation la.
Situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle, est-ce que du loolu tamit?
Waaw, amul exceptionnel, amul. Non, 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 alxuraan amul exceptionnel. Xam nga nga xamee ne amul exceptionnel. Xam nga nga xamee ne amul exceptionnel. Amul exceptionnel parce que yow même boo nekkee sukuraat, nga nekk sukuraat, di nga julli. Kon nga xam ne amul exceptionnel.
Leer na.
Du dëgg. Donc loolu moo lay wan ne amul exceptionnel.
Xam nga bu sukaraat doon julli kenn du dee.
Mais ah waaw, ma ne loolu dafay wane ne waaw, moo tax ma ne la waaw, moo tax ma ne la amul exceptionnel.
Ndax booy sukaraat mën a jóg julli doo dee, da ngay nekk di julli rek.
Moo tax jumaa ji pour ma d'accord si ak moom dina metti. Dama gëm ne jàkk yi, jumaa yi, àjjuma war nañu jéem a xool comme ni ko sama gars yi yëpp waxee, nan lañ koy jéem a organiser pour que mu am nitu yàlla yu xamante ni ne même bu fekkee ne ñoom kese nañ leen yóbbu si jumaa ji ñu toog ñaan yàlla. D'autant plus que wax na ko léegi, suñu corps médical bi ñu ngi def lu ne, lépp ñu ngi koy jéem. Ba léegi trouvé guñu certes vaccin bi, mais ñu ngi def lu ne pour que véritablement ñu bañ a ñuy wér, feebar bi jeex. Waaye tamit am na loo xamante ni ne côté ñaan la. Côté ñaan boobu aussi ñun soxla nañ ko, sénégalais yi soxla nañ ko pour yàlla dimbali ñu pour que mbas bi dañ.
Mais yàlla fi mu nekk lañ koy ñaane.
Waaw, léegi mais juma, ah mais nag ñaar yàlla fu ne lañ koy ñaanee. Waaye ñaanu juma, waaw, mais ñaanu juma,
Déedéet, dama ne déedéet, dama ne fi mu nekk lañ koy ñaane. Yàlla fenn rek ko mënta ñaane mooy fu mu newul.
waaw, mais lan la wax si dem julli juma ngëneel yi? Julli juma lan la si yàlla wax ci ngëneel?
Mi ngi suuratul jumaa sax sànq, yaakaar naa mi ngi ko doon wax.
Waaye dafa am lu yàlla wax ci ngëneel ci boo demee juma,
Nee na cey boo leen xamoon, ay boo leen xamoon lu ne ngëneel bu ne si julli jumaa, da ngeen tëj seen ba magasin yi, bàyyi seen lépp dem wuyu ji aya la salaat.
jën julli juma, tëj seen lépp dem juma.
Déedéet, waxee ko noonu, dafa ne
Non, waxewu ko noonu, man maa koy wolofal
Waaw,
déedéet, ida nuudiya li salaati, bu ñu ootee jëm ci julli, min yawmil jumaati, ci bésu àjjuma,
nii.
waaw,
fasaw, na ngeen dem ila zikrillahi, ci tudd yàlla.
waaw.
Waaw, kon nag sa waxul leen li nekkoon ci ngëneel, déedéet. Dafa ne bu ñu defee nangam, ji nga tey ji ci Ndakaaru yaa entre 4 et 5 millions d'habitants, mais mboolem ñu julli ci jumaa ji matuñ 40 000 personnes. Te lañ xam ñun statistiques yi ñu am. Sinon ñooñu ñëpp dañu nekk ay yéefar. Xam nga itam li baax te ñëpp kii ko mi ngi mel ni parfumé wu.
Mais boo nee parfumé wu lu baax la, nit ku yiw day parfumé wu. Ba nit ñi déggee ci ne ko amul parfum, yow noo nekk nit ku yiw du noonu, da ngay ne lu baax la rek.
Alors sëñ bi Niass, diine ji wax nga ni ordre la, mais yow tey bëri na jullit yu bëri yu d'accord la ak yow ci ni ngay interpréter diine ji, te ñun nee nañu ci imam Malik la ñu tënku. Yow foofu ngay jëlee li ngay wax wala da nga koy jëlee ci yeneen i giir?
L'imam Malik boobu ngay wax, taalibeem bi ko gënoon a jege muy Ibnul Qasim, jàngal na ko 20 at. Am na 18 masala yoo xam ne ñoom ñaar d'accorduñ ci, te ñoom ñaar ñëpp Malik lañ. Malik la te kii boo ko jàngal, te bu fi Malik nekkul kii mooy jàngale. Su fekkee ne d'accord ak bu d'accord ak Malik amut, taalibe Malik yi d'accorduñ seen biir, d'accorduñu ak Malik, Malik d'accord ak Shafi'u. Shafi'u xale bu doon jàngale rek ci Malik, nekk ci kii bale, am lu Malik wax, moom mu indi ca benn objection, nit ñi xamee ko ca la jógee am ngir. Te itam Ahmad ibn Hanbal taalibe Shafii yu la. C'est-à-dire que li ñàkk a d'accord gi mooy dafa am fii yoo xam ne ñi ko waroox nit ñi jànguñ ko, ay sew-sew la. Ji nga sëriñ ji nga tey nga xam système alphanumérique mooy ABCD ba fu mu yem ca Z ba ak 1 2 3 4 ba ci 9, nga xam ko. Yow loolu mathématicien bi gën a rëy ci àddina ba di Einstein ci système alphanumérique rek lay jàngalee. Te système alphanumérique boobu fu ñu ko jàngee du primaire. Mais est-ce que loolu tax na bu élève bi ñëwee taxaw daal di bind 1 1 def A def nangam def ko comme une équation mathématique, tax na moo mën caa xam dara? Jëlal rek benn exemple, E égale mc au carré, équation la. Lan la? Benn ñaari lettre la ak benn chiffre. Pourtant 110,000 téere xaj na ci. Loolu lañu war a comprendre diine ji. Man de sama baay baa ji nga tomb baa boobu jàngal na ma ko 7 at. Waxuma baa siin mi mara ba mu yegg de, baa rek 7 at mokkaluma baa.
Macha Allah.
Kon ci imam Malik yow ci ngay tënku, waaye dafa am yu sew-sew yoo xamante ne nii ñenn ñi ñu ngi ci diine te xamuñu ko.
Maa ngi ci ngir mi, mais lim Malik li mu wax nekkul dans l'absolu. Malik ay données lay joxe comme ni ko borom xam-xam yëpp di joxe. Ñii dégg ko nii, ñii dégg ko nii, ñii dégg ko ne, même bu dee ñi d'accord nañ ci lépp, mais toujours day am ay sew-sew.
Mais lu tax yow bëggoo tegu ci yoon bi? Parce que yaa ngi wax ni par exemple perruque yàgg naa la dégg.
Déedéet, yow tey buñ la bëggee yéefarloo, Ma jëlee la ci kéefar nga toog ci lislaam.
Waaw. D'accord, mais par exemple dégg nañ la ngay wax ni par exemple perruque
Poser question rek, tey moom question rek laay posé.
araamul parce que mbaxane booy sol sa bopp la. Alors que des fois bu ñu déggee ñeneen ñi seen xam màcc ci wàllu xam-xam dañuy wax ni perruque lépp luy mèche baaxul.
Waaw. D'accord, mais xam nga ñenn ñi bu doon ñëw kon nañ leen ko bàyyi. Yow da nga wax ne qu'on laisse la médiocrité régner et l'obscurantisme, mais allez-y, vous voulez de l'obscurantisme, vous êtes bien servi.
Alors une
Waaw, léegi man dama am benn question parce que man dama koy suivre, ah, damay suivre parce que loolu la nit bu nekkee buy wax da nga koy suivre.
May dama lay suivre.
Waaw, te ci li ngay suivre ci ngay waxtaan. Nga am wax boo xamante ne wax nga ko ci weeru koor, diggante jëkkër
Aji denc.
ak jabar ak soxnaam ci weeru koor. Ba nga jël si exemple ne yonent bi sax daan na
Fonde araamu.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
ko def. Sallallahu alayhi wa sallam. Muy weeru koor, yaa sa jabar war ngeen forotante, mën ngeen forotante.
Mën na ko fóon sax, wax na ko.
Mën na ko fóon, mën ngeen sax laalante, seen ñaari ginnaaw sax mën na laalante.
Waaw. Ma ne boo demee daal Aïcha radiallahu anha moom moo doon bokk ak Yonent bi benn lal.
Waa xaaral. Xaaral, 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 léegi foofu laa bëgg a wax, c'est-à-dire loolu.
Déet, waaye am na loo xam moo ko dindiwul. Gars yi dañ may wax looloo xam ne waxuma ko. Jàppal ne lii mooy piscine bi, fii la ndox mi ne, ku fi duggul doo tooy. Boo toogee fii ci peggu piscine bi sol sa karawaat ak sa simis sa kii doo tooy. Man loolu laa wax.
Waaw, mais est-ce que loolu
Tooy bi nag boo duggee ci piscine bi nag kooku beneen affaire la.
Fan mooy piscine bi? Wax ji leerul de.
war na piscine bi? Piscine bi leerul de, ba léegi xamaguñu de.
Papa, papa, xam nga yow kenn xamula ay équivoque, kenn xamula ay
Fu mu nekk nii ci option. Waaw, kenn waaw
Dama ne li ñu Aïcha wax dafa ne.
ambiguïté. Aha.
Wax na ko ci ñaari barab. Te xam naa ne ñi may déglu Ñi ci ëpp xam nañ ko, te li ma la wax mën nga koo googliser, defal flirt prophète flirt avec sa femme nga xool.
Yow yaa ñu gënal Google.
Génne leen ko, génne leen ko.
Non, yow yaa ñu gënal Google, yow mi fi nekk nii tey.
Yow kay doo nekk ñuy xool Google.
Yow yaa ñu gënal Google.
Waaw, d'accord, waaye dama ne D'accord, jërëjëf, jërëjëf.
Du ñu soxlawuñu Google. Ahmed du fi taxaw ñuy wax Google.
Jërëjëf Omar, jërëjëf Omar. Léegi li am solo lan la?
Waaw.
Lu ne dafa am frontière. Sëriñ bi, boo demee ba Farafeñi, boo dootoo def 1 mètre, boo defee 1 mètre rek dugg nga ci réewum jàmbur. Waaye boo wuñu koon mën nga daw 100 kilomètres si yoonu kenn newul ci yow. Diine ji dafa am ay frontière. Julli am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem. Nit ki digganteem ak jabaram, am na ñoo xam ne ñemewuñu sax nuyu seen jabar nii nii nekk ci weeru koor, ñaa weeru koor la nekk, attention. Comme nag Aïcha daf ñoo wax nañu bu daan gis mbërëg daf daan ngemb ba mu teeng, mu ne waaye yonent bi daan na doxale digganteem ak moom lépp loo xam ne duul jaxasoo. Dafa ne te ku mënoon a téye boppam la. Lii wax yonent bi leen du waxee Ahmed Niass de, te c'est retraçable.
Mais lu ci
Mais xam nga
Ahmed.
Nee na frottement bi.
Taxawal.
Parce que dafa am lu xamante ni ne dafa ëlëm bopp nit ñi te il faut mu leer. Mooy frottement bi mu wax ak fóonante bi ci weeru koor. Loolu dafa yéem.
Te lu si yonent bi du si ñun.
Non, xam nga foofu.
Te yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la wax, te yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Rijal.
Bul fàtte ne ay nit dañ ko caricaturé kese ca France, caricaturé ñu rey leen.
Rijal. Rijal.
Du dëgg.
Rijal.
Donc tey su ñu gisee ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tey bu ñu waxee moom ak dimension, parce que kii aussi moom waxam bokkul ak keneen ku wax. Donc moom bu waxee nit ñi dañuy tenir compte si loolu. Léegi il faut que ñun nag tey jii ñu am ñu leer par rapport ak loolu. Loolu mu wax front ay frotté beeg fóonante beeg yooyu moom lan la, est-ce que loolu.
Waaw Sëriñ bi, boo amee sa jabar bëggoo koo foon, bul foon.
Waaw, mais da nga wax ne
Waaye bu ma amee sama jabar bu koo foon, dinaa ko foon te sama koor du yàqu.
Waaw, mais yow da nga ne
Waaye léegi boo ko fóonee
Danaa foon sama jabar ci bëccëg bi, sama koor dara du ca yàqu.
Xam nga lu
Mais justement Omar, lu ma bëgg leeral mooy naka ngay fóonee te sa koor du yàqu.
ma laaj
Nene, Nene.
Parce que moom foofu la bëgg ñëw ak Professeur, balaa ñuy poser sa question, nañu bàyyi mu tontu.
Nene, nene, nene.
Waaw, je veux dire nañu dégloonte, il faut qu'on s'écoute.
C'est que dafa neex.
Omar Faye dafa yëkkati interrogation.
Boobu laay posé.
Omar Faye da nga yëkkati interrogation. Léegi dañ koy bàyyi moom mu wax.
Li ma bëgg a dolli foofu, xam nga lan la? Mooy Serigne Touba nee na am na lu gën woor. Ñu ne Serigne Touba lu gën woor, mu ne tey say cër ba doo leen jëmee si woor.
Maandu.
Maandu, tey say cër. Waaw, léegi weeru koor, man xanaa cër yëpp waruñu woor. Fóon xanaa kon dafa war
Omar, xoolal, man foofu laa bëgg a intervenir.
Ah, d'accord.
Foofu laa bëgg a intervenir parce que xam nga man li nga xam ne nii dama koy reprocher monsieur Niass.
Duñu woor.
Affaire u xam-xam du ma si nekk sax di werante ak moom. Parce que man tolloon naa suma àddina foo xam ne sa mag ju baax ja, xaw ma sa rakk Sidy Lamine Niass, 6 heures du matin munta jot te suma horloge interne bi sonewul ma jóg dégluwu ko. Ba mu daan def la vie des prophètes. Yàlla na ko Yàlla fay leer fa mu tëdd.
Amin, amin.
Yow mii sa bopp, du benn yoon du ñaari yoon dugg naa YouTube tàppe la wala ngay wax ma jël sama bic. Vous avez le talent d'une fourmi qui cherche, vous avez le talent d'une araignée qui analyse. Loolu Yàlla may na la ko. Loolu du lu ñu wax, kii wax na ko. Mais xam nga, man j'ai l'impression que yow sooy wax doo tenir compte ci auditoire bi ngay waxee, parce que boo taxawee ci télé bi di wax ne Yàlla mi ngi fépp, même mi ngi ci toilette yi, nekkoo sa biir kër di wax. Te yow xam nga ni xam-xam dafa am ce qu'on appelle le cercle des initiés. Fii ci suñu Afrique ak ci àddina bi, am na xam-xam boo xam ne soo nekkaan jigéen kenn du la ko jàngal, soo dee góor te amoo jabar kenn du la ko jox, soo dee góor te duggoo mbaar kenn du la ko jox, soo bokkee ci yenn xeet yi sax kenn du la ko jox. Te ba tey mi ngi daw ci àddina. Moom la égyptiens yi daan oowee l'arcane, ba grec yi jàngee ñëw génne ko, indi agora, indi liberté de la parole. Liberté de la parole dans la cité boobu moo indi tey fii ci tubaab bi ñu mën a taxaw di saaga ku nekk ndey te kenn du wax, ñu ne au nom de la liberté. Ma génn sama koñ di dem ci Rosso marché bi, rond point marché jeudi bi, dégg ñaari xale, kenn ki ne ah Yàlla mi ngi ci biir douche, Yàlla ak ci toilette yi. Kenn ki Ahmed Khalifa Niass de moo ko wax, Yàlla saa ngi ci toilette yi. Man, dans une communication, Da ngay tenir compte de l'auditoire, dafa am solo. Parce que dafa am loo xam ne nii yow war ngaa mën a tëj ay taalibe, wax leen ko, wax leen fañ cay yamee. Mais bu fekkee da ngaa taxaw ni ay millions de personnes di la déglu, parce que Yàlla moo def loolu xëy na ci sa kàllaama, nga ne bu weeru koor jotee nit ak jabaram mun nañ nekk ci kaw lal di frottante, di fóonante, yow loolu mun nga indi incitation boo xam ne nii dafa indi débordement. Waxuma yow yaay acteur débordement bi de, yow yaa tax nga tax ko, mais c'est-à-dire que ni nga nekk un élément incitateur, te loolu dafa nekk loo xam ne ni absolument dafa grave. Man dama jàpp ne am na loo xam ne nii soo koy wax ci nit, da ngay wax kan moo koy dégg. La question qu'est-ce que n'est pas toujours plus importante que la question qui. Te dama jàpp ne am na loo xam ne nii aussi Yàlla moo ko wax ci biir Alxuraan, mu ne am na verset yoo xam ne mun ngeen ci interpréter, mais am na verset yoo xam ne munu leen ci interpréter. Soo ñëwee ci muuraayu jigéen, Yàlla dafa wax ci biir Alxuraan, mu wax le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, na nga wax sa jigéen ñi, wax ñeneen ñi, ñu wax ñeneen jigéen ñi ki ñu wàcc le grand voile sur elle. Le grand voile, xaw ma nu baat ba di ñëwee ci arab, parce que jànguma ko ci arab. Waaw, le grand voile. Man jàpp naa ni li ñuy wax ni ibaadu muur nii, kooku ci culture arabe la bokk. Mais muur sa cër, maam Jaara bu sa ibaadu la woon. Suñu maam yu baax yépp, suñu yaay yu baax yépp ay ibaadu lañ, kenn ci ñoom mosul bàyyi sa boppam. Kon man dama jàpp ne su fekkee da nga bëgg a taxaw tey ak jamono ji ñu nekk nii, civilisation de consommation bi ak ignorance bi ñuy wax nii, nga bëgg a taxaw ne jigéen su jëlee perruque teg ko ci boppam nii muuru na, vous risquez de participer à cette médiocrité et à cette ignorance peut-être sans le savoir.
Mais il faut que dolli
Et c'est très dangereux.
Waaw, dama ne yow xanaa tey da ngaa décider pour nekk pédant.
dama bëggoon
Ay, yow da nga ñëw toog fii pour jàngal ma.
Non, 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 non.
Déedéet, da nga may jàngal li ma wax du doon.
Monsieur Niass, monsieur Niass, arrêtez.
Dama ne yow journal sa morom wala ku la jege ci ay at.
pour que moom mu tontu, parce que débat la rek, débat la.
Man sama taaw mi ngi ci 52 ans. Dama ne sama taaw am na 52 ans. Defal ndànk.
Ah
Doo ma jàngal de, man jàng naa ba waree jàng. Defal ndànk, dama lay wax, dama leen di wax baat yii. Du ma leen wax ku ko wax. Dagg seen dagg seen kapitaat. Waxi kan la? Waxi Iblis laam, waxi Abo Jahl laam, waxi Firawna laam, waxi Yàlla laam, waxi yonent la. Wax ji ma wax.
Dëgg
Da dagg seen kapitaat. Baat boobu, expression boobu lan waxi kan la?
Ku ko wax?
Rafet na wala ñaaw na bokk?
hôpital.
Man xawma sax li nga wax.
D'accord. Wax boobu nag waxi Yàlla la pire.
Non, dafa
Wa qutia daabiru alladina kafaru. Kooku waxi Yàlla la de. Wa qutia daabiru alladina kafaru, waxi Yàlla la. Dégg nga?
Nañu
Nee ne non, non,
Ma ñëw, dama ne.
professeur, nañ ko bàyyi mu daaneel, après ñu yeggali.
non, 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 nee non, nee du question de daane ak yëkkati, j'excuse, parce que fii kenn nekku fi di joxe leçon kenn, mais perfection amu fi.
Professeur.
Fii loo fi xam, am na keneen côté boo xam ne xam na lu mu xamut. Loolu Yàlla moo demee noonu. Personne ne peut gagner le pari de la lecture.
Waaye dama ne jàngalekat nga, jàngale say élèves. Man jàngalekat laa, danaa jàngal ñi ma war a jàngal. Bu may prêcher, danaa prêcher, mais du ma wax sama wax, waxi Yàlla laay wax. Wax naa leen léegi, wax ne leen wax jooju ko ko wax, bu ma leen waxul ne Yàllaa ko wax, ngeen weddi ko. Yàlla ci diggu alquran yoonu Jibril mu ñëw ne yonent bi, mu ne wa quti'a daabiru alladina kafaru, danañ dagg xoppi kapitaati yéefar ya. Yàllaa ko wax, Yàlla la. Waaw, léegi nag li Yàlla wax ñu buñ ko waxee dafa ñaaw. Daaw bi may affaire flirté boobu, am na ko taxaw naan loolu dafa ñaaw, waruñ ko wax ci yonent bi. Ma ne ko Yàlla ne abasa wa tawalla, il l'homme au visage renfrogné. Saar wi sax la renfrogné la tudd, te Yàllaa ko ko wax, yonent bi tuddee ko ko. Waaw, te dañ koy jullee de. Pourtant ma wax la beneen, wob na lati ahsanat farjaha, jige. Bismillah,
Dama la ko doon leeral rek aaya bi ca
leeralal man déedéet, waxoo ma.
Sa micro, kenn dégguloon li nga doon wax.
Dama ne allati ahsanat farjaha, yow firil baatu farjaha, bismillah, waxal farjaha lu mu teg ci olof.
Yëkkati sa micro.
Farjaha pays laa koy firee man ci yar.
Waaye lan la tekki? Ban cër la tekki?
Waa pays.
Waaw, waaye ñi xamul luy pays mooy la.
Bu ma nee pays, ñi xam lii pays tey olof xam nañu ni pays li muy tekki ci olof.
Pay mooy la.
Yéen am ngo.
Ki yor na ko ta waxu ta xamul lan la.
Papa, ñu ngi
Mooy l'organe sexuel de la femme.
Danga maa laaj.
Mu ne Maria mi nga xam ne dafa téye son organe sexuel. Farjaha, man tekki leen lu mooy loolu.
Mooy lan?
Ki nga xam ne dafa téye pëyam ma. La nga tuddee pëy, ma ne cëram ba.
Waaw.
Maanaam la son organe sexuel, c'est un mot coranique. C'est le Coran qui parle.
Gis nga Papa Khalifa boobu ni nga ko firee ni mu rafetee cëram ba.
Cëram ba.
Ak ni nga ko firee ni mu rafetee.
Waaye sëriñ bi bu Yàlla yow daal da ngaa bëgg nga rafet, Yàlla dafa ñaawal ngay rafetal. Yàlla ne farju, yow nga naan pëyam ba, déedéet.
Mais yow noonu nga ko firee
Yàlla rek la
Waaye yow man nag jàngal naa see morom te dama leen jàngal ñu jaar ca yax ba.
rafetal ko. Loolu kenn werante wu ko. Loolu moom Sénégal moom ñëpp xam nañ ni kenn rawul ci.
Waaw kay, d'accord, dama ne defal ndànk di nga nag loolu bari na ustaas yu muy yàq.
Man ci muuru bi laa bëggoon ñëw.
Yoo xam ne dañu jàpp ne Yàlla li wax dafa ñaaw, waruñ cee jaar. Dañ ko war a tuddee ñoom la leen neex, loola na nga ñaaw. Ji nga, le chirurgien, c'est le chirurgien. Il voit dans le fa muy dugal bistouri de daf koy dugal.
Baye Khalifa.
Yàlla li muy wax, ma ñëw rek, Yàlla dafa ne ki nga xam ne dafa téye son organe sexuel. Dama ne c'est une expression coranique. Il faut que yéen ngeen adopté wu ci expression coranique lan la.
Baye Khalifa.
Baat booboo ngi fi.
Bu ma ñëwoon jàng si ci yow ba ñëw ba toll ci foofu ëllëti ahsanat farjaha, tey nan nga ma koy firile?
Lëfam la. Lëfam la.
Ah, noonu nga koy firee.
Waaw. Moom nag suñu baay daan jàngale te moom la.
Loolu laa bëggoon xam. Ayca bopp. Ayca ne ñu dem.
Nene xam nga, non, may ma pour une minute rek.
Nee man lu ndaw rek laa bëggoon.
Xam nga man maa doon wax, damay daaneel rek, man dama ne.
Bu ne nag bu Yàlla ne lëfam la ngeen ne nangamtaan, yéen a bëgg a rafetal, Yàlla ci digg ba la jaar.
Mais professeur, man foofu damay ànd ak yow de, parce que bu Yàlla tuddee benn mbir, ñun amuñu sañ-sañ sax naan dañuy rafetal, dañuy kii.
Jeex na. Loolu rek la.
Un chat, il faut l'appeler par son nom.
Jeex na.
Loolu moom dañ siy ànd ak yow. Mais xam nga lu ñuy wax peut-être.
Jërëjëf.
Yow yaa ci ànd ak moom, mais ñun ànduñu ci ak
Non.
Waa d'accord,
moom.
Pape Matar, mën nga ma may
Pa Matar, Pa Matar, Pa
d'accord.
tuuti rek, ma am lu ma ci laal.
Waa may ma rek, may ma.
Matar, nga baal ma. Pa Matar, Pa Matar, nga baal ma, gis nga tey.
Te baat boobu sax dañ koy ñaanee, da ngay ne allati ahsanat farjaha fa nafaxnaa fiihi min ruuhinaa ba mu yegg nga ne amiin, Yàlla nangu ko.
Pa Matar. Mi nga xaaniteen Pa Matar. Gis nga tey boo duggoon tey kër nitu Yàlla ni ana sëriñ bi, yaa ngi dégg nit taxaw ni mu ngi ci duus bi, am taalibe daw dal ci sa kaw.
Da nga koy ñaanee sax.
Wala déet?
Taalibe da ay dof lañ, Yàlla mu ci am.
Non, damay wax
Non,
Taalibe bi naan
wala ñoon ñu ngi ci Mama
Waaw, léegi
maa nga ca duus ba.
Ndof amu ci.
ah
mais
Ndof amu ci.
sëriñ bi dee na, am ñu dal ci
nee na sax.
déedéet.
Yow
sa kaw.
Mais nee na
mii ku la ko waxoon tey say taaliba dóor ko.
Xaama yeggal rek li ma doon wax.
léegi affaire jàkk bi,
Ma ne déedéet, man déedéet, man taalibe
Wallaahi boo ko waxoon tey say taaliba dóor ko.
Xoolal, kii gëj na wax depuis tout à l'heure, nañ ko bàyyi
dof moom du ma ko def moom, man bugguma taalibe dof, man nit laa.
Kenn waxul li
mu wax. Pape Makhtar.
Ma ne
ba mu daal ngi wax rek naan may
Xoolal Pape Matar, Pape Matar,
waaw, Yàlla wax na ci
léegi
Ak puy ak puy.
alxuraan ne aw jaa ahadukum, déglu rek.
may ma tuuti rek.
Waaw, day poser
Ma ne
tey Sidy Lamine
question, day poser question, il faut qu'on
Yàlla wax na ne aw jaa ahadukum
ñun dañuy posé rek.
Nañ déglu Baye Ahmed Khalifa.
min al-ghaa'iti.
ñu déglu.
Waaw.
Aw laa mastu.
Yàlla nee na aw jaa ahadukum min al-ghaa'iti. Min al-ghaa'iti mooy ay day. Yàlla baat bi mu firi day lay firi. Daf caa jaar ca digg ba min al-ghaa'iti. Waaw, dama ne waaw, Yàlla wax na loolu. Waaye yéen ngeen bëgg lan? Ñu ne ah nangam taan wa yaa taan ba, déedéet.
Prof, loolu moom dam si ànd ak yow pour rectifier bañ ne dañ si ànd ak yow.
Fa Yàlla jaar rek ñu jaar fa wa allez.
Dinañ ci ñëwaat, Pape Mactar, ñu dem pub rek balaa partenaires yi di ñu mere, xam nga ñoom la ñuy àndal ci grand plateau. Donc c'est tout de suite.
Jàppale fii ci Sen TV, seetaan seen émission Grand Plateau, ànd si ak Soclean, détergent bi africain yëpp d'accord ni moo fi mën, Express Café, pur café brésilien, le goût du bonheur, ak Monley, meewu nag pire Monley, c'est la vie, ak Wizall Money, yónneel te jot xaalis fépp ci Sénégal. CO, eau minérale légère au goût naturel. CO ak a neex te oyof, essayé ko rek. Touba ca kanam mi ñax bépp murid mu joxe cotisation 1000 francs weer bu ne. Sénécartour, leader ci location de voiture. Te Ndayane, ataaya bi neex te gën ci sunu wérgu yaram. Seen jus de fruits La Fraîche, cafka bu neex, tànneef bi gën. Ak Free Mobile mi leen indil 4G plus bu yomb, gaaw lool te yàgg. Ak seen boisson énergisante 7X mi yokk cawarte ak kattan, rawatina ci koor gi. Sen TV ak ay partenaire am ñoo leen di wax Ramadan Mubarak.
Bàyyi leen xel bu baax ndabu plastique yi def ndox mu mel ni café wala ataaya mën nañu jural tooke suñu naanee café wala ataaya yooyu. Tooke yooyu mën nañu jural yenn sànkari ween di jàngoro juy dal jigéen. Ngir ndogu ndogu luy sàmmonte aar kewe gi, ndogu écolo te di ànd ak wér.